Ne mbalax mbaxal xaw ma boo ko ràccee day wàcc xaw ma la.
Danga ko fay ay d'abord yow.
Ma defaan pile face samedi dimanche ràcc baras.
Léegi nag moom su fekkee ne ku def ràcc baras ci ko, su ma waxee lii ci baaba du ma ko weddi. Du ma ko weddi.
Sa yow ràcc barastiko bi après jëloo tur wi.
Mais yow ma May ma.
Tur wi ba nga ko jëlee loo ci def?
Je vous en prie, soxna si. May ma.
Loo def ci tur wi?
Man ti ma des yow. Parce que yow man be yaakaaruma woon ni yow ñu tuddeel Omar bun Xattaab. Yow ak rigueur bi nga xam ne moo nga ñëw di apprécier lii.
Mais Baba daa mën a way.
Kii moom xamul dara ci musique.
Non, Baba daa mën a way.
Moom xamul dara ci musique. Kii moom kii moom lu ko neex wax.
Baba daa mën a
Moom lu mu wax moom nit ñi dañ koy jéggal parce que musique moom amul maam bu xam musique. Boo ko te seen ay maamante.
Baba daa mën a way.
Kenn ku ci xam musique.
Saa yow dëgg nga
Je vous en prie. Xamoo musique, xamoo dara.
Saa Baba daa mën a way.
Je vous en prie. Wax ñu dem ci deuxième clip.
Loolu de lay bañ a
May ma.
Kul yi ngay dégg booy doo ko ci
Léegi sukaana.
May ma. Kooku la.
Kii.
Maa ne maam dafa mbalax ba mu tas.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Gora Dioum.
Waa.
Man la Papa Thione.
Ah, Papa Thione, maa ngi lay ziar Seck.
Ma la koy delloo Dioum.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax Seck.
Léegi way bi nga way noonu ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Waye ko ci eeru chauffeur bi.
Bilaay ndeysaan.
Moom laa bëgg a jël.
Waaw.
Ma defal la ko générique.
Waaw.
Buy daw ci Ballago TV ci émission Les Nabiens.
Les Nabiens, ndeysaan.
Am na yeneen yu ñu ma proposé waaye man maa choisir bii.
Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee ñu na. Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee ñu na. Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee ñu na. Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee. La ilaha illallah Mamadu xayrul anbiya maa leen gënal yónnee ñu na. Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee ñu na. La ilaha illallah way la leen ma yónneen be jar na yëngu yónneen ñu na.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Ah.
Sall tax bëggoo lu neex ci xol
Damay ñëw pour ñu ñëw ci li nga xam ni moom la ñuy wax waa ji.
Léegi dañ leen ko déglu. Góor jum.
Ma jigéen.
Ah, yow nee nga xamul musique, loo koy laaj?
Day bañ ma wax.
Macha Allah, ñaari woy yi fi teg yëpp a neex. Dëgg Yàlla, surtout kii daf ko jël si eeru tali bi. Waa chauffeur bi booy dawal bul di caaxaan. Mu woy ko Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Saa nag bii moom amoo dara loo si wax, lépp a nice, tout est ok.
Ba pare baat bi dafa neex, xam nga baat bi.
Jërëjëf.
Xam nga li gën a neex mooy dama ciy dugg nag bii moom dama ciy dugg moom sax dama ciy dugg lépp nag, wax dëgg Yàlla doo ma xaj nag émission bi.
Seydina Mouhamed Macha
Waxal, waxal.
Te bu ëllëgee nag bu fekkee dama fiy toog nga may jox émission bi, nga may toog naa ma toogal toog te bul wax mun mieux vaut ma bañ a émission bi. Bii nag neex na. Ci xol lay jëm.
Del bàyyi chaise bi muy vide.
Kii Omar, xaar ma ma wax tuuti Omar. Omar bii day dugg ci xol, day jóge ci xol.
Nu muy waxee Téléspectateur yi
Dem ci xol. Neex na, macha Allah, di wax ni que nag ki nga xam ne rek moom moo di naka.
Góor jum.
Góor a jum mi dañ koy ñaanal Yàlla na baatam wér, ndax ki mu woy jar naa woy.
Amiin, amiin.
Muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, géeru géer ñi borom barrière
Omar, yow
Ah, mais mënuñu waxandoo
bàyyi roqee macha Allah, toog fi ngeen ko teg noonu la su may wax di ma gën a
Non, non, waxal rek Coupez leen micro, je vous en prie, allez, waxal yow, je vous en prie, allez, waxal.
Waaw, benn ku dee bàyyi mébét.
Waaw.
Waaw, way bi dafa tooy xol. Parce que coon bi mu indiwaat, maanaam dafa daw yaram tellement que doo comprendre daal, da ngay xam ne rek àddina ku dee rek am na loo yéene woon.
Ba pare Omar désert bi mu ko defee damay wax ma ne ak chameau bi xoolal gileem gi
Ku dee ku dee am na non, du ma dugg sax ci clip bi, mais le fait que kii mën naa wax ni artiste la.
Plein.
Parce que inspiration bi, le fait que mu déglu chauffeur bi, mën ko transformer, inspiré wu ci pour mën ci tagg rasulillah, tagg ko ci tagg gu neex goo xam ne coon kenn mën ko nax ci way. Mu dem ba bëgg ko def générique gu émission ci Balago TV ça montre que kon macha allah.
Jërëjëf, yow da ngay
Man damay njëkk rafetlu réalisation clip bi, Abdou Top moo ko réalisé.
Non, Top.
Ñu koy félicité bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Merci Top.
Moom moo ko réalisé.
Sa loxo yàlla na wér.
Moom moo ko monté, donc ñu ngi koy félicité. Sa Ndiogou, man de vraiment Vraiment aw ma dara lu ma ci wax.
Yow kii daa ngi doon Wally Seck.
Ama dara la jox.
Waaw, RAS nice.
Jërëjëf.
Rien à signaler. Di wax saa su ëllëgee booy jëlati li nga xam ne rek mooy ñoo xam ne dañuy way Seydina Muhammad, jël
Di wax
Saa wuyul
jël ñoo xam ni xoolal ni mu ko defee ci désert bi la ko defee. Non, Top.
Yow Yow it mbasa mbasa doy na yow it.
Je vous en prie, mënoo bopp nag yaay wax quand même nag.
Bàyyi ko
Gin cee Telee ndawal.
Waaw. Di wax ni morceau bi maa ngi woo waa Jamra.
Ay waay.
Mama Targe.
Di woo ñi nga xam ne ñooy ànd sàmm jikko yeeg ñëpp ñu daal di jóg. Dal ci kaw waay.
Saa bàyyi li ngay wax ah ah.
Ay waay.
Lu tax?
Parce que fi mu inspiré woo ak ka muy way moo méngoo wut. Chauffeur bi booy dawal bul caaxaan kat ak kii yooyu lañ kii.
Ça Mais ça ma laaj la.
Mu dem inspiré wu ci di ci way. May ma.
Est-ce que musicalement Thione nii la ko tëggee? Boobu moo gën a rythmé. Boobu moo gën a rythmé.
Boobu coon day way ab day way ab chauffeur di ko yedd.
Traditionnel bi sax moo gën a Waaw, mais bu ko jëlee kañ?
May leen ma.
Dégluloo ci nit ñi.
May leen ma air ba fa mu ko jëlee waru cee way.
Sant Yàlla. Yow nag saa yow bëggoo lu neex.
Koo xam ni
Yow nag naka jekk nga xam ne bëggoo lu neex.
Ale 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 ale.
Non, li ñu wax
Lii moom dara Li ñu wax dëgg Yàlla, macha allah.
Maay wax.
Ma ne déglu ma, fa mu inspiré woo.
Benn.
Waaw, wuy Omar.
Ci ab chauffeur bu caaxaankat la Thione Seck inspiré wu. Ne ko chauffeur yi.
Ay chauffeur da doon yeete, Thione Seck da doon yeete pour chauffeur bi mën a
Ne ko
Omar
nga naan yedde, da doon yedde foofu moom da doon yedde moom.
Omar, waxal.
Ma déglu man maay sa bëri nga naan Omar waxal.
Fii sama rubrique amu fi. Omar, waxal sa xalaat.
Di nga waaw coon rek.
Dama lay door arrêté.
Waaw, ay arrêt moom attanu ma ko ci koor gi moom.
Déglu ma. Chauffeur bi
Nga critiqué de.
Mais ça foofu sa Thione Seck da doon sensibiliser, da doon yeete.
Yow dimbali, yow amoo maam yow dama laa sagar rek di la jox parole. Amoo maam ju xam musique. Yow xool nañ sa maam yëpp paccangaa lañ doon dégg.
Sa doo may topp mu mu enchaîner clip bi.
Pacc, pacc.
Si waaw.
Top moom, Top moom, wax dëgg Yàlla liggéey bi rafet na, macha allah.
Clip bi du fi dawaat.
Non, sérieusement.
Clip bi du fi dawaat.
Yow Top, bàyyi ko mu dem, émission bi jeex benn yoon. Macha allah, Top.
Eh.
Mamadou Lamine.
Voilà, rubrique bi jeex na bétti rubrique baa ngoog, merci, jërëjëf.
Waa gannaaw maa war a wax sama temps, may naa leen ci une minute. Ay ca nëbi.
Rubrique ba jeex na.
Ca kaw, ca kaw.
Arrêté clip bi.
Mamadou.